Hello everyone, good afternoon, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Tey dañuy ñëw ak yéen ci benn vidéo boo xamante ni benn jàngalekat mi ngi ko doon jàngal ay élèves am. Li mu leen doon jàngal nag tey, leçon bi moom mooy tolluwaayu làkku anglais ci jamono bii. Let's go.
All right, today's topic is English as a global
Sunu thème tey moom mooy anglais en tant que mu nekk làkk global, maanaam làkk international. Linguistique yi ñoom ñooy jëfandikoo terme boobu ndax anglais làkk gis koy làkk fépp ci àdduna bi, maanaam communication mondiale, ñu di ko wax global communication. Am na ci yéen ñoo xamante ni seen premier làkk espagnol la, am na ci ñoo xam ni mi ngi nekk chinois, waaye bu dee fii ci biir classe bi nag, làkk bi nga xamante ni moo nu boole ñun ñëpp mooy làkk anglais. Te itam mooy làkk bi nga xamante ni moo gën a boole waa àdduna bi yëpp. Professeur Brad B. Katcher nga xamante ne moom mooy njiitul Use of English, ñu koy wooyee the current global use of English on post, nga xamante ni amul ci histoire benn làkk boo xamante ni mel na comme anglais ni mu mel jamono jii ñu di koy làkk fépp ci àdduna bi. Ba tax na linguistique yi considéré comme anglais làkku mondialu àdduna bi.
Consider what it means for English to be a global language.
Ba tax na anglais nekk gu mu nekk làkku mondial yi, yaa leen ci jox ñaari point de vue. Benn bi mooy anglais ñu ngi koy làkk fépp ci àdduna bi. Bi ci toppit moom mooy mi ngi remplacer yeneen làkk yu bare bare, ba tax na moom lañ considéré jàpp ni sax mooy nekk ji làkk yi nga xamante ni te moom lañuy jëfandikoo ëllëg.
Languages in the future.
Ñaareelu gis-gis bi, ñenn ñi tamit dañoo gis ni anglais du caagi ni moom mooy nekki làkk mondialu àdduna bi dëgg-dëgg ëllëg, tey du mooy remplacer ji yeneen làkk yi, ndax tey boo dee xool moom anglais nekkut làkku principal bu nit ñi nekk ci àdduna bi ñëpp. Te itam du moom la ñuy jëfandikoo saa su ne ci seen vie quotidien. Ñi nga xamante ni ñoom itam dañoo sukkandiku ci ñaareelu gis-gis bi, ñoom jàpp na ni am na ci nit ñu bare bare ci àdduna bi ñoo xamante ni ñi ngi jëfandikoo anglais chaque jour. Ci yenn domaines yi rek la si koy jëfandikoo, lu mel ni ci wàllum business, science wala lu jëm ci wàllum gouvernement bi. Te gis nañu tamit ni nit ñi ba léegi ñi ngi téye seen làkki principal yi, di làkk yi nu nàmp, te ba léegi ñi ngi continuer di ko téye. Ñu dem xool yenn mbir yi nga xamante ni am na ci gis-gis bu njëkk bi ma la waxoon, te moo di anglais mooy làkk bi nga xam ne moo dominé yeneen làkk yi ci côté wàllu business ak lu jëm ci wàllu science ak lu jëm ci tukki international. Nga xamante ni bu fekkente ne dañoo soxla wenn làkk woo xamante ni moo mën a boole lu ci mel ni ki ci hôtel yi ak ci aéroport yi, ba ci sax yenn ndaje yi international yi.
It's English.
Masalan tey jii boo ne woon cëpp Rome, dëkk bii di Rome, nga jël ab taxi te déggoo italien, taximaan bi làkk wi mu njëkk a xalaat ni moom lay war a mën a wax ak yow mooy anglais par rapport yeneen làkk yi. Leneen li ci toppit mooy Union européenne ci ñaari wàll yépp lay jëfandikoo anglais, muy ci wàllum communication, di ko wax ak di ko bind. Ak ñi nga xamante ni dañuy yëngut ci wàllum science, ñoom itam anglais lay jëfandikoo. Ba ci sax Europe, ci école yi nga xamante ni dañuy jàngale wàllum business, fi ni nii tàmbali nañu di jàngale ci anglais.
Second, 70
Am na 75 réew yoo xamante ni anglais mooy seen làkk officiel, moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu gouvernement bi ak ci banque yi ak yeneen ak yeneen. Boo xoolee yenn réew yi, réew mu mel ni Angleterre, anglais rek la am ci làkk officiel, moom mooy seen làkk officiel. Nga xool yeneen réew yi, réew mu mel ni Inde am na lu ëpp benn làkk officiel, ndax Inde ak anglais ñaari làkk yëpp ay làkk officiel lan, moom la ñuy jëfandikoo ngir mën a doxal réew mi. Te it ay millions yi millions yi nit ci àdduna bi soxla nañu ñu am wenn làkk boo xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ngir gën a mën a yombal sunu communication. Loolu leer na nàññi, ba tax na bu fekkente ni am nga xam-xam ci wàllu anglais, mën na la dimbali wala boog mën nga am avantage ci yenn situation yi.
Nevertheless,
Ndax loolu kon dafay wund ni anglais mën naa remplacer yeneen làkk yi ëllëg am déet?
With that question,
Bu nu ñëwaatee ci ñaareelu gis-gis bi ci ginnaaw it, nga xamante ni am nañu waxoon ni anglais jàpp na ni mooy remplacer yeneen làkk yi ëllëg, ndax gis nañ ni lu toll ci wala boog lu ëpp 1 milliard ci ay doomu aadama mën nañoo làkk anglais ci àdduna bi. Tey jëfandikoo wuñ ko comme seen premier làkk, waaye ñu ngi koy jëfandikoo comme seen deuxième làkk wala troisième làkk. Nga xamante ni kon nekkul làkk yi nga xamante ni moom lañ wax seen biir kër ak seeni xarit. Nga xam ni kon jëfandikoo wuñ ko lu weesu école wala lu jëm seen wàllu liggéey.
Te am na ay millions yi millions yi nit yoo xamante ni dañoo préféré làkk weneen làkk wudul anglais. Exemple lu ci mel ni ki làkk wi di espagnol, làkk wu yaatoo yaatu la ci yenn dëkk yu mag yi, boo seetloo lu mel ni ki New York ak Los Angeles. Am na 75 réew yoo xamante ni anglais mooy seen làkk officiel, waaye tamit tekkiwut ni ba tey ni anglais rek la ñuy làkk nag. Jëlaatal masalan ba tey réewum Inde mi ma la waxoon, daanaka luy xaw a jige genn wàllu population réew mi, ñoom ñëpp am nañ as tuut luñ xam ci anglais. Ñenn ci nit ñi tamit mën nañoo dégg anglais, xëy na peut-être mu jëm ci benn côté bu spécifique boo xam dafa jëm seen li wàllu liggéey, lu ci mel ni ki taximan bi ma la waxoon léegi, nga xamante ni sax mën na dégg ay phrase yu ndaw ndaw, lu ci mel ni ki fan nga jëm ak lan mooy sa turu hôtel. Beneen misaal tamit lu jëm ci wàllu compagnie aérienne yi, ki nga xamante ni ab coréen la wala chinois nekk ab pilote, kooku tamit xam nga ni mën naa jàng rek li nga xamante ni moom lay jëfandikoo ci wàllu liggéeyam ci anglais. Kon kooku anglais du mooy soppi ci moom làkku coréen wala chinois bi. Ba tax na man d'accord naa li nga xamante ni moom la David Crystal wax ni làkk dafa bokk ci culture. Ci loolu tamit da ngay seetlu ni ak lu anglais nekk làkk global, lu muy gën di yaatu tamit da ngay gis ni nit ñi ba léegi ñi bëgg di téye seen làkk bopp ak seen culture. Balaa may jeexal, bëggoon naa ngeen xalaat ci ñaari question yi: ak anglais lu mu nekk nekk làkk global, ndax tamit dañuy ittewoo làkk standard international, maanaam benn forme communication internationale boo xamante ni ñun ñëpp dañ ciy dëppoo, am déet? Ak ban anam la wala boog ban façon lay nekk?
Or last question, is it okay to have different
Laaj bu mujj bi mooy wala dana war a am ay anglais yu wuute, lu ci mel ni kii anglais bu italien, anglais bu japonais ak yeneen ak yeneen? Xalaat leen ci loolu ba beneen yoon.
See you next time.